Moom la borom bi ne: wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka wa naxsuruhu yowma alqiyamati ama. Ku du mooyu alquran, du mooyu sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, boolewu ko ci sab dund, say bànneex ak say xalaat rekk ngay doxe, nee na da nga am dund boo xam ne dund bu karaj lay doon, dund bu naqari lay doon. Te ëllëg yowmal xiyaam, kookee bu dekkee du am leeru xol, ndax foofu ay bët du fa gis, waaye leeru xol moom moo fay gis. Moo tax ngi gis ñuy ñaan naan: rabbana atmim lana nuurana. Rabbana, ku nekk ku ne la nga ci am da nga koy xeeb, la nga am ci leer, moo tax ngay ñaan Yàlla mu yokkal la ko. Rabbana atmim lana nuurana waxfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Ki wanoon gannaaw alquran ak sunna nag, leer googu moom du ca am dara. Moo tax borom bi ne: wa naxsuruhu yowma alqiyamati ama, silmaxa lay doon.